Di sant Yàlla, nañu tey seen kese ñu xool. Man daree maa ko wax, bu ñu ko fay lu ko jar du ko bëre, bu ñu ko fay lu ko jar du ko bëre. Ñun taamuñu Reug Reug, ñoom ñoo bëgg combat boobu. Nit ki nag soo bëggee combat boobu da ngay génnee xaalis bi weex taala nit ki bëree. Yaa ngi dégg, loolu cadre Reug Reug la ak Gouye Gui, loolu fële laa ko teg. Loolu mbër moo koy tontul boppam.
Mais tey combat bi bu ngeen ba taxaw seen diggante ak Lamine Samba nu muy dem?
Non, jarul demee dara. Gis nga nit yéen a ko jàmm nga am jàmm. Guy gi doomu Sénégal, Guy gi juddoowul Ndakaaru, Sénégal la juddoo. Gis nga nit lu am sa wërsëg la. Guy gi dafa ñëw fi fekk fi ay mbër, li mu am Yàlla moo ko may, da ngay nangu loolu. Lamine Samba guy gi raqam la, na bàyyi loolu. Nit ki boo laalee ko, boo ko laalee rek laal ay mbokkam. Man mënu ma toog télé di wax guy gi du cadre mbër moo ñu boole, déedéet, dépassé naa niveau boobu. Du cadre mbër ay mbër, guy gi sa mbër la, déedéet. Yow tey ku la laal say mbokk jóg. Dafa am wax day rafet, wax day rafet. Mais Lamine Samba na jàpp guy gi raqam la. Guy gi ni mu ko defee grand frère mu jàppee ko noonu. Ñun loolu lañ xam. Bu ñu dem ci cadre guy gi dafa ragal Reug Reug, nañu fay kase. Ñoom ci ñoom ñoo dese promoteur buy tëgg ci làmb ji, ci moom la guddee na takk xaalis bi dem ci nas mu xool. Bu subaa ngeen di xam ne guy gi ragal na Reug Reug wala ragalu Reug Reug. Na ci bàyyi gars yi bàyyi seen xel. Xam nga buñ toogee ku nekk interroger la ngay wax, da ngay jàpp ne guy gi mooy wiiri wiir. Déedéet, guy gi amul ku muy ragal. Mbër moom boo taxawee rek di wax te Yàlla tax, boo ne guy gi ragal na fi mbër, déedéet, waxoo loolu, da ngay wax loolu neex rek.
Cadre lamb, est-ce que jaroon na Lamine Samba communiqué ay borom ñaari turu affaire ci biir lamb, jaroon na
Non, jaru ko. Comme xam nga nit ku ne sa tolluwaay ngay waxee, xam nga di nga wax nga yaakaar li nga wax bër la. Man du ma tontu Lamine Samba, Sénégal la koy tontu. Ñu ngi koy tontu du soo ba tey, mi ngi koy dégg, mi ngi ci YouTube bi di seetaan di dégg ñu koy tontu. Ñun ñu bokk ak guy gi duñ ko tontu, ñu koy tontu nga koy tontu. Gis nga nit da nga koy def ni sa bopp, soo ko defee noppalu. Guy gi laa la wax, ku ko laal ñu laal la. Ñun amul luñ ciy ragal wala luñ ciy dellu centimètre amul. Yaa ngi may dégg, moom moo ko wax, daa yaakaaroon bu ko waxee guy gi dina ko tontu wala nas wala ñun, mais Sénégal la koy tontu, Sénégal moo koy tontu. Di nga wax leen nga jàpp bës nga ko waxee. Dama bëgg pour combat guy gi Reug Reug bu ci fayeku di am, moo ci gën a néew lu mu ci fayeku moom. Kon na wax lu rafet, suñu waxee lu rafet loolu moo gën. Mbëri laa wax, man waxuma cadre guy gi de, nañu xippi seeni bët. Kuñ ci fayul lu la jar bul bëree, kuñ ci fayul xaalis bu weex tàll bul bëree. Ku ci am tolof tolof tey nii lañ lay defal. Am na lu fi jot a jàll, du ma ci wax, mais xippi leen seeni bët ngeen xool. Kuñ ci fayul xaalis bul bëree. Bu bénéfice di am, promoteur bi moo koy am, bu xaalis di am moo koy am, yóbbu ko këram. Kon mbëri nañ xam ne ñoom làmb lañu ab ñu jàpp ci bëre ci loolu. Man métier bi ma liggéey bi may def du ma ko sàgganee, boo ma ko fay lu ci jar du ma ko def. Kon ñoom nañ ci téye seen fukki loxo ak juróom. Bu événement ñëw rek ñu toog di réunion seen réunion, ah mbëri instant yi dañoo sonn kërëb kërëb, koo fi jox ne guy gi ngi États-Unis tëdd, guy gi mi ngi États-Unis tëdd. Lu mu jënd ci xar nit mënu la ko wax. Man maa yóbbu xar yi, yóbbul fii, yóbbul fii, yóbbul fii. Te ay nit xam nañ li may wax bu baax a baax, te la laay waxee. Kon loolu ci sant Yàlla bokk. Kon ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax. Ñu bërëg Reug Reug, ñàkk bërëg Reug Reug la ñu bokk yamale ñun. Bis bu koy Yàlla taxawalee ñu bërëg moom, lu waaye am sa wërsëg la. Bis bu koy Yàlla taxawul dañuy xam ne combat boobu war ta taxaw. Man foofu laay waxee. Waaw, xam nga tax mënu ma sori ci loolu. Man balaa ma doon sori ci loolu, ñu ne guy gi Reug Reug taxaw na, fay nañ guy gi lii, guy gi nangu na. Su boobaa ngeen ñëw ma mun leen cee tontu bu baax a baax. Yaakaar naa boo ragalee nit doo laaj kese bi ñu lay fay. Ku taxaw na guy gi dañ koy fay 25 millions contre Reug Reug, est-ce que loolu jaadu na? Yéen journaliste yi laay wax, tontu leen ci loolu. Non, laaj naa, delloo naa leen question, tontu leen, est-ce que jaadu na? Non, waxuma loolu, waxutuma pour cadre boobu de, mais léegi dama leen laaj, est-ce que jaadu na? Yéen ngeen na ma waaw wala déet. 25 millions guy gi contre Reug Reug jaadu na? Mos na ko bëre loolu. Kër gi de yaakaar naa 25 millions jënd ko, te ci kër ngeen dugg de. Te bu dee xam ngeen valeur kër, xam ngeen kër gi 25 millions tabaxu ko. Kon mbër bu ñu fayal 25 millions noo koy tabaxee? Wala da ngeen fàtte loolu? Ku ñu fayul 25 millions noo koy bëree? Gis nga nit, man li may wax chaque jour, Lamine Samba bugguma ko dépasser centimètre, mais bu mu dépassé guy gi. Gis nga guy gi lu muy am, am na ko ba pare. Ci biir waxam dégg naa mu ne xaw ma day dolli ñaari zéro muy 2 millions mu fay ko, may ko guy gi. Ku amul salaire 2 millions mën ngaa joxe 2 millions. Amul salaire 2 millions, moom bu bëggee bu ñëwee fi may ko 2 millions. Man su bëggee loolu, bu ñëwee suma kër ma dindi 2 millions may ko. Ñun Reug Reug ñu toog xaar Yàlla. Guy gi 2 ans la toog xaar Yàlla.
Dara mettiw ko, mi ngi lekk, mi ngi naan. Gars yi nañ delloo seen xel ci Yàlla, xam ne lépp lu am Yàlla la. Bu ñu amul combat dañuy toog, du ñu teree lekk, du ñu teree naan. Barki mu xam ne ñi ngi lekk, ñi ngi naan, ñi ngi doxi suñuy soxla. 2 ans bëréew ñu, fii lañ toog, amul nit buy ñëw na fëgg nañ ko këram. Kon loolu ci sant Yàlla la bokk. Kon bu combat bi taxul, dañuy xam ne Yàlla la neexul moo tax combat bi taxawul. Bu guy gi defee année balance, dañuy santaar Yàlla, xam ne année balance bee ñu jëkk ñu toog. Bu ñu fay instant ñu amul ñu lu ñuy taamu. Mbër làmb rek ko fi bàyyi. Non, làmb ko fi bàyyi, du xaalis. Mais boo ñëwee ci moom da nga koy fay li ko jar. Dañu waxante dëgg, nit ki boo ko fay lu ko jar, du fi def lu ko jar. Yaa ngi dégg rëg-rëg, man li may déggu, man gëwuma li gars yi di wax non xaalis moo ko boole guy gi, déedéet, bañ naa loolu, loolu nanguma loolu. Nañ ko fay lu ko jar. Instant yi du problème guy gi de, problème kase la. Na Sénégal ay def loolu seen bopp, problème kase la. Buñ toogee na guy gi, man guy gi waxuma de, nas waxuma, li journal bind rek laa liir. Yaa ngi may dégg? Boo xoolee rëg-rëg, nga xool guy gi, fay ko 25 millions, nga ne guy gi na bëri rëg-rëg, mooy ça veut dire kañ sacrifier guy fi guy gi. Guy gi nag tollooguñu fenn fu ñu koy sacrifier. Ku toog 2 ans bëréwoo na moo xaalis. Nañ ci bàyyi seen xel bu baax a baax. Bés bu ñu bëreewul, barki mu xam ne dañuy toog santaar Yàlla, xam ne année balance boobu moom la ñu Yàlla jigleel te moo gën si ñun. Man foofu laay waxee.
Jërëjëf, di nga jaajëfal.